Bismillahi irrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal, wuutuñu itam ci xaq yi dox suñuy diggante, fayal ñu ko ci magasin wu ngëneelam yi te bañ ko jële ci suñu yiw. Yàlla nañ Yàlla boole ci boppam, defaral ñu suñuy xol, fóotal ñu ko ba mu set wicc, jëmbatal ñu ci ngëm Yàlla gu mat sëkk ak sopp ko ak wéetal ko, jëmbatal ñu ci itam sopp sang bu tedd bi, sangu nit ak jinne, alayhi salaatu wassalaam, ak njabootam ak saxaabaam yu tedd ya, ak mboolem mbokki yonentam yi nga xam ne ñoo ko fi jiitu woon, alayhimu salaatu wassalaam. Bëggloo ñu itam nitu Yàlla yi, bëggloo ñu jullit ñi, bëggloo ñu mbaax, mbaax goo xam ne dana ànd ak ñun fii ci suñu dund àdduna, bés bu ñuy laytaayoo sunu loxo ndeyjoor ci biir bàmmeel, mbaax googa ak jëf ju baax yañ daan def fii ci àdduna, Yàlla nañu gunge ba ci suñu biir bàmmeel, nekk leer goo xam ne dana taqoog ñun, dàqal ñu lépp lu naroon a indi xat-xat wala lëndamaay ci biir bàmmeel. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Mbokk yi, ñi ngi ànd ak yéen ba tey ci téere Yàlla bu tedd bi nga xam ne moo di alquraanul karim. Alquraan, damay faral di wax ne jardin bu rafet la, jardin bu nëtëx la, parc bu yaatu la boo xam ne ci waxin, ci misaal, ndax gën a jegeñal dégg, waaye ëpp na loolu. Jardin la boo xam ne garab ya fa nekk sëq nañu, seeni xob itam doy na sëkk, ker ya itam yaatu na, dëll na. Nit ku sonn ku ne, ku jaaxle ku ne, mën nga fa tëdd kerlu. Jant du la lakk, tàngoor du la sonal. Ndox ya fa nekk itam ndox yu neex la, ku ca naan danga màndi te dootoo mar. Ngelaw la nga xam ne moo nekk ci biir jardin ya itam ngelaw lu neex la, ngelaw la loo xam ne ku ko noyyi danga yëg ne taqul dara, polluéwul. Macha Allah, pollution du la lëjal. Jardin la boo xam ne daal mënees na fa féexlu, yëg fa ak féex. Coonoy àdduna yi la doon lëjal yépp, boo duggee ci jardin boobu, feebar yu sew sewaan yi, naqaru àdduna yi, xat-xati àdduna yi, boo ca duggee itam, incha allahu dana tàqalikoog yow. Loolu ci misaal moo di alquraanul karim. Téere la boo xam ne ku bëgg njub walla nga bëgg dund gu teey, Yàlla nee na téere baa ngi noonu. Ku ko fi bàyyi nag, jàpp ne daf lay tardeel, walla àtte yi ci nekk dëppootul ak jamono, na la wóor ne Yàlla nee na sa dund, dund gu xat lay nekk. Ndax mën ngaa fàggu alal ba am ko mu bari lool, Nga am ay château, am ay ferme, am ay bateau, am ay avion, am lu ne, waaye la lay manki tax sa dund du neex moo di xel mu dal. Te xel mu dal kenn mënu koo am lu dul danga jubóog sa borom. Wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxshuruhu yowma alqiyamati ama. Ku fi bàyyi njubum Yàlla, bàyyi fi njubum sayiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, defe ne am na leneen loo mën a jàpp lu la may texe fii may la ko ëllëg, yaa ngi nax sa bopp. Alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub. Xel mu dal, boo tëddee nelaw, sa yaakaar du tas, kenn mënu koo am te jubóo ak sa borom. Kon téere baa ngi noonu, jullit bu nekk war naa def itteem ba mën koo jàng. Soo ko mokkalul itam nga fer ijji ba soo ko tiimee lu bon bon nga mën koo jàng, di ko teewlu, xarfu boo ci jàng ñu bindal la 10 tiyaabu. Téere boobu nag ci lañu nekk boobu ba léegi, di ci jéem a nab nabi, di ci jéem a wax loo xam ne sunu ay mbokki jullit danañ ko mën a bokk ak ñoom, jariñoo ko ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Ci audio yi passé waxtaane woon nañ ci kuréel boobu nga xam ne moom la ñuy tudde almunafiquun. Ñu nekkoon ci biir Madina, seen itte yépp moo doon galgal daawa bi, di ko gàllankoor pour mu bañ a jëm kanam. Waxoon naa leen ne ci aayaat yi ñu jàng bu yàggul, qul anfiqu tawan aw karhan lan yutaqabbala minkum innakum kuntum qawman fasiqin. Yàlla nee na leen ba yoboo ngeen dépense seen alal, moo xam da ngeen ko def ci seen coobare wala dañ leen a forcer ngeen def ko, Yàlla nee na duma ko nangu. Ndax li tax? Fa allala dalika bi kawnihim qawman fasiqin, ay kàccoor lañu. Li annahum qawmun xaarijuuna an taa, qawmun mutamarriduun, dañoo fettirlu, ay rebelle lañu. Yàlla ne li tax nanguwuma ko, wa ma manaahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasuli. Lu ñu mën a joxe ci alal itam, Yàlla ne na kenn du ko nangu, ndax gëmuñu Yàlla, gëmuñu itam ndaw li ma yónni. Wala yaatuuna salaata illa wa hum kusaala wala yunfiquuna illa wa hum kaarihuun. Julli dafay diis ci ñoom. Al munafiq, julli dafay diis ci moom. Pour jóg ñu nodd, mu bàyyi lépp lu mu doon def, bàyyi fa commerce ba, bàyyi fa calcul ya, bàyyi fa comptabilité ba, bàyyi fa meeting ba, bàyyi fa réunion ya, bàyyi fa séminaire ya, bàyyi fa, bàyyi fa, bàyyi fa ba ci conférence ya. Ñu nodd, nga xam ne julli dafa am waxtu. Inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban mawquuta. Nga bàyyi lépp doom jox Yàlla li mu moom. Jàkka ji nodd, nga jóg dem ca jàkka ji julli ji ca mbooloo ma. Fajar jot, mu sedd lool, mbàjj mi neex lool, cuuraay li neex lool, nga bàyyi fa lépp, xam ne julli amul lu mel ni moom. Munafiq mënul lool. Julli dafay diis ci moom. Mën naa toog fi di waxtaan, di tàppoo paso, di kaf, di ree, di meeting, di làmb, di football, nekk ci lu ne. Waaye pour waxtu wi jot mu jug dem ca wanag wa waaj, njàpp njàpp bu sell, ñëw jox Yàlla li mu moom, dafay mel ne dañ ko yen àdduna ak li ci biiram. Wastainu bi sabri wassalaa Wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin alladina yadunnuuna annahum mulaaqu rabbihim wa annahum ilayhi raajicuun. Wa ida qaamu ila alsalaati qaamu kusaala yuraa'uuna annaasa wala yadkuruuna Allaha illa qalila wala yunfiquuna illa wa hum kaarihuun. Yàlla nee na pour ñu joxe itam il faut que ñu damm seen loxo. Ragal rek mooy tax ñu joxe, mais gëm Yàlla lalu ko. Munaafiquun yooyu ñoom ñoo teg défense rek sallallahu alayhi wa sallam ci biir Madina, fas yéene ko yàqal. Bunt bu nekk fëgg nañ ko pour rek gàllankoor daawa bi. Dem nañu ba ni ko Yàlla waxee ci aaya yi passé, wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat. Am na ñoo xam ne sadaqaat yi ngay joxe di ko dajale, di ko jële ci ñi am, di ko delloo ci ñu ñàkk, sax ñu ngi la ciy sikk. Fa in utu minha radu wa in lam yu'taw minha ida hum yasxatuun. Buñ leen joxee ñu ne yaa fi gën, fu ñu toll di la tagg. Buñ leen joxul ñu taxaw di dal ci sa kaw di wax ne sang bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam ni muy séddale sadaqaat yi teguwul ci yoon. Sang bi ne leen su ma mànduwul kan mooy màndu? Ñoom jàpp nañ ne mbir mi affaire camaraderie la. Sang bi dafay seet ñi ko neex mu jox leen, ñi ko neexul mu xañ leen. Yàlla ne déedéet, bàyyil ma tontu sama ndaw lii di Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Yàllaay wax de, sadaqaat yi ñim ko war a jox rek la ko jox. Ku ñëw ñu xool nga bokk ca ñooña ñu jox la, boo ci bokkul kenn du la sédd. Ñooña ñu war a jox nag moo di aaya bi ñu war a jàng tey ci suuratu Tawba ba tey, di aaya 60, al ayatu 60. Yàlla ne bismillahi rahmaani rahim, innama alsadaqaatu lilfuqaraai walmasakin walcaamiliina calayha walmuallafati qulubuhum wa fi rriqaabi walgaarimiina wa fi sabilillahi wabni sabili faridatan min allah wallahu alimun xakim. Yàlla ne juróom-ñett yii ma tudd, innama la jëfandikoo, mooy adaatu xasr. Am na juróom-ñetti kuréel yoo xam ne li sang bi di séddale du génn juróom-ñett yooya. Ku ca bokk ñu jox la, ku ca bokkul ak koo mën a doon kenn du la jox. Kon sang bi li muy def ci maandute la ko teg, defu ko ci bëgg-bëggu boppam, defu ko ci xalaatu boppam, Yàlla moo ko dicté. Innama sadaqaatu lil fuqaraai muy benn, wal masaakiini muy ñaar, wal aamiliina alayha muy ñett, wal muallafati qulubuhum muy ñeent, wa fi riqaabi muy juróom, wal gaarimiina muy juróom benn, wa fi sabilillahi muy juróom ñaar, wa bni sabili muy juróom ñett. Yàlla ne faridatan min allah wallahu alimun xakim. Faridatan bi nasb, bu nekk mansuubun bi ficlin muqaddar, dafa mel ne dafa yore maanaam masdar muy feddali, ndax loolu la aaya bi tegtalu ay farada allahu lahum alsadaqaati faridatan, ñu dindi ko, farada allahu lahum alsadaqaati faridatan, moo tax ñu ne mansuubun bi ficlin muqaddar. Am na sax ñu ne faridatum min allah, am na ñu jàng bi rafi, su ko defee mu nekk xabar li mubtadain maxdufin taqdiruhu tilka faridatum min allah wallahu alimun xakim. Almuhim, juróom-ñetti ñi balañ ciy ñëw danañu dellu gannaaw am lu ñu waxtaane, te moo di ne suñu boroom subhanahu wa taala daf ñuy xamal ne am na ñu mu jagleel wërsëg. Hunaka baadum min annaas xassahum allahu bil amwali duna baad. Dafa am ñu Yàlla sedde wërsëg, ubbil leen bunti xéewal, lu ñu def rek wërsëg génn ca.
Am ñoo xam ne bii Yàlla moo leen ko xañ. Effort buñ mën a def lu mu rëy rëy itam lañuy am lu tuuti lay doon. Yàlla ne ah, yéen ñi ma jox nag, bu leen yaakaar ne da ngeen a gën ñi ma joxul, wala ngeen ëpp leen ay pexe, wala ngeen gën ñëw ngeen gën leen a ñëw xel. Man maay jox ku ma soob, maay xañ ku ma soob. Man maa di almaani, maa di almu'ti, maay joxe, maay xañe. Yéen ñi ma jox nag, il faut xéewal gu ma teg ci seen loxo la, waaye dama bëgg ngeen sant ma. Ñu ne ko Yàlla nuñ lay sante, ndax dañ naan alhamdulillahi rabbil alamina. Mu ne baax na de, ndax mooy awalu taaat. Alhamd moo di awalu taaat. Waaye cant ga ngeen may cant mu dellu ci li ma leen wërsëgale ci alal, moo di ngeen génnee ca ay cër ca alal jooja, jox ko ñi nga xam ne maa leen xañ. Wa ja'ala shukra dhalika minhum an yuxriju min tilka al amwaali ashuman wa ansibatan yu'adduunaha ila man lam yaxussahum allahu bima xassa bihi gayrahum. Alal jooja da ngeen ci yëkkati aslëf, du lépp de, du genn wàll ga itam, du sulus ba sax, du rubu ba, waaye daal am na ci benn pourcentage bu tuuti da ngeen ko génne ci alal jooja, xam ne moomu leen ko, dama ko cee rax nag di leen tester, di leen nattu, ndax alal dafa bokk min a'azzi ma yamlikuhu l insaan. Alal dafa taq ci xolu doomu aadama. Nit Yàlla dana ko jox wërsëg, waaye xol bu ko joxe du fa nekk. Nit dana am xol bu ko joxe te wërsëg du fa nekk. Am nañu Yàlla baaxe, macha allah, jox leen wërsëg ba noppi boole ca xol bu ko nangoo joxe. Yàlla nañ Yàlla boole ca kuréel booba. Kon cër booba nga xam ne moom la ñuy génnee, dañ koy génne wuutu ci suñu boroom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo warlu ne wa ma min dabbatin fi l ard illa ala Allahi rizquha. Lépp luy dukkat ci kaw suuf, Yàlla nee na wërsëg wa maa ko gàddu, donte waru ko. Li mu gàddu nag am na ci lool, Yàlla du wàcc di defal kenn dara, lépp ci ay loxo la koy teg, lépp ci ay loxo la koy teg. Loxo yooyu nag, cër ba ñuy génnee di ko jox ki amul, moom la ñuy tudde azaka, moo di azaka. Moo tax Yàlla ne bi mu ne innama sadaqaatu lil fuqara, fii liñ fi namm mooy azzakawaatul mafruuda, xeeti asaka yi nga xam ne bii farata la, c'est obligatoire. Jullit bi amul sañ-sañu boole ko ci alalam, wala su ko ci boolee dana yàq alal ji, kasara la koy indil, ndax moomu ko. Nit du lekk lu moomul. Bâtiment bu nekk dafa am fondement buy tax mu taxaw, mbaar mu nekk am na fondement buy tax mu taxaw. L'islam dafa am ay fondement, am ay ponk, am ay piliers yoo xam ne bi mooy taxaw mbaaru, mooy tax mbaaru l'islam taxaw. Sallallahu alayhi wa sallama mi ngi ñu koy jàngal ci benn xadiis di wax ne buniyal islaamu ala xamsin, l'islam ñu ngi ko tabax, ñu ngi ko fondement ci juróom. Shahaadati an laa ilaha illa allah, jaam bi seede dëggal wóolu ne Yàlla moom rekk lañ war a jaam. Wa anna Muhammadan Rasulullah, nga seede dëggal na sayduna Muhammad Yàllaa ko yónni. Wa iqaami salaati, nga taxawal julli. Waxtaane woon nañ ko ci fa in taabu wa aqaamu salaata wa aatawu zakata. Gis nga al ayat alquraniya, tadaaxul bi am ci seen diggante. Fa in taabu wa aqaamu salaata wa aatawu zaka. Alquran li ci ëpp fu mu tudde julli rek tofal na ci génne azaka.
Wa itaa zakati, ak itam nangoo joxe azaka. Wal xajj, te moo ñu tax, te moom la ñu bëgg a waxtaane fii, ndax dañ ne balaa ñuy waxtaane ñi yeyoo azaka, ñu indi lu tuuti ci azaka. Mooy lan? Lan mooy xikma bi tax ñu farataal ko, yoonal ko? Ñiñ ko war a jox juróom-ñetti ñi ñan lañu, ak naka lañ koy joxe, naka lañ koy génnee? Danañ ci jéem suñu kemtalaayal kattan min xilaali hadihi al ayati al quraniyati al mubaraka allati tanaawala allahu fiha subhanahu wa taala al asnaaf althamaniya, juróom-ñetti kuréel yi nga xam ne ñoom la ñu war a sédd azaka ci ay bu tedd bii ñu doon jàng léegi: innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimin wa fi sabilillahi wa bni sabil faridatan min allah wallahu alimun hakim. Wal xajj, ak aj mag ci ki ko man, liman istataa ilayhi sabila, ci wérgu yaram, ci alal, fay say bor, macha allah, amuloo benn gàllankoor, kooko Yàlla nee na farataal naa ci kawam mu aji mag. Wa sawmi ramadaana, ak woor weeru koor. Lu càggee nag bu la neexee woor, bu la neexee doo woor, déedéet, farata la, ponk la ci ponki diine. Jullit bu amul ngant dafa war a woor. Juróom pilier yi mooy ponk yi nga xamante ne bii moom la suñu borom subhanahu, moom la sang bi wax alayhi salaatu wassalaam ne farata la, wala boog mooy ponki lislaam bi tax lislaam mën a taxaw. Kon jaadu na ñu xam alal ji nga xamante ne bii moom la nit ki di génnee ci wërsëg wi ko Yàlla jox, jëme ko ci masaakiin yi nga xam ne bii dañoo amul, ñu leeral ak lu mu tuuti tuuti waxtaane ci mbirum azaka. Lan mooy azaka lugatan wa shar'an? Kañ lañ ko yoonal? Lan mooy xikma bi nga xamante ne bii moo tax ñu yoonal ko? Ñan lañ ko war a jox? Ba tax ñu jox leen ko. Ñi nga xamante ne bii ñëwoon nañ taxawu sallallahu alayhi wa sallam pour mu jox leen te joxu leen, ba tax ñu mer di dal ci kawam, ñooñu ñu xam ne sang bi séddalewul boppam, Yàlla moo ko séddaleloo. Loolu insha allahu tabaraka wa taala, Yàlla nañ Yàlla may dund ak fekke ak tal, te lépp luñ ci def itam Yàlla nañ ci am ngërëmal Yàlla. Yàlla buñ ci wut àdduna, Yàlla buñ ci boole lu ci bokkul, Yàlla na nekk amalan xaalisan li wajhillahi alkarim, ñu bokk kook sunuy mbokk, man mi koy wax ak ñi nga xam ne bii ñoo may déglu, ñu bokk jëriñoo ko. Kon mbokk yi, ñi ngi yem fii insha allahu ba audio bii ji ñëw, ñu waxtaane mbirum azaka mooy lan, alal yi nga xam ne azaka war na ci ak alal yi nga xam ne bii azaka waru ci, ndax loo am danga caa war a génne azaka wala am na fu mu war a toll nga war caa mën a génne azaka, ñu koy tudde an nisaab. Loolu yépp mbokk yi ngeen ñaanal ñu Yàlla, parce que yéen nañoo dellu ci téere yi nga xam ne ñoo di balluwaay yi ci wàllu sharia, gëstu ci suñu kemtalaayal kàttan, waaye lépp nag ñu ngi koy delloo ci aaya bii nga xam ne bii moom ci lañu nekk, te moo di innama sadaqatu lil fuqara, ba aaya bi jeex. Ndax waxtaane wu ñu fiq, du ñu dugg ci détail yu sori yi, waaye rek danañ ci cof, ndax aayaat yi mënoo jaar ci kawam firi ko noonu jàll te.
Te delluwuloo ci balluwaay yi, ndax aayaat yi dafay junj rek dem, ndax su bëggoon lu nekk mu détaillé ko, kon dana nekk téere boo xam ne kenn du ko àttan, waaye dafay junj dem, bàyyi sang bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam mu firil ñu ko. Wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaas. Alquran dana firi boppam, xadiis dana firi alquran. Boroom xam-xam yu mag yi nga xam ne itam ñoo fi wuutu sang bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam, di al ulama alladina hum warathatul anbiya, ñoom itam ñu ñëw gën ñu ko yaatalal, sukkandiku ci alquran ak waxi yonent bi alayhi salaatu wassalaam, dellu ci xam-xam yi nga xam ne itam balaa kenn firi alquran lu bon bon war nga caa teewlu aslëf lu mu tuuti tuuti, dellu ca xam-xam yooya, fa tabarakallahu, man cee jëriñ sa bopp, man cee jëriñ say mbokk. Yal nañ ko Yàlla boole defal ñun ñëpp. Hada wa billahi tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi tabaraka wa taala wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa ila liqaa'in axar, fa ila mawcidin axar, fa ila xalqatin uxra. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.